أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, dellu si waat nañu di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam. Alhamdulillah, bi ñuy door koor gi, indiloon nañ leen benn jataay ci jataayu lislaam, jëloon buntu bale di wax ci wàllu koor ci téere bii di Ashmawi yu doon ko waxtaane. Alhamdulillah, ñi ngi ci njeexteel weer wi. Gannaaw bi nga xamee ne ci biir koor gi yëpp ñi ngi ànd ak yéen ci jataayu Ramadan ak ci xadis du jour. Atum 2026, Yàlla nañ fekkee atum 2027, incha Allahu taala, ba wooraat ko. Di ñaan Yàlla liñ ci woor yëpp mu nangul nu ko. Tey nag jataayu lislaam bi dañuy ñëwaat ci azakay muurum koor. Xam ngeen ni lenn la ci liñ ñi sant, lenn la ci liñ ñu sant ngir ñu war koo def gannaaw bi ñu wooree ba sunu koor jeex, mooy ñu génnee azaka muurum koor. Mu baax ñu xam naka lañ koy génnee ak ci lan lañu koy génnee. Danañ ci ñëw, du ñàkk waxtaan wi liñ ci indi yëpp dana tax waxtu wi du mate, ñu indi leen ay àtte ci azakay muurum koor. Kon bu laajee beneen jataay bu topp ci bii, danañ ko ci toftal ngir rek mbokk yëpp seen bopp ubbeeku ci génnee azakay muurum koor, ñu xam naka lañ koy génnee ak ci lan lañu koy génnee. Tey waxtaan wi dañuy gën a wax ci lan lañu koy génnee ak ci luñ ko mënta génnee ak werante yi dikk ci ndax mën nañ ko génnee ci lii ak lële. Ci tënk, azakay muurum koor ndax mën nañ ko génnee ci xaalisam déet? Ñan ñoo layal ne mën nañ ko génnee ci xaalis? Ñan ñoo ne kenn mënu koo génnee ci xaalis? Ak nun lan lañ ciy ubbee? Ci tënk, werante la bu am bu yàgg ba tey. Ñii ne mën nañ ko génnee ci xaalis, ñii ne azakay muurum koor kenn du ko génnee ci xaalis. Ku yàgg topp suñuy waxtaan, xam nga ne at mu nekk danañ ñëw indi ci leeral. Ak lu polémique yi di bari bari nag, at mu nekk rek nga gis fatwa yi day gën a tasaaroo. Te liy gën a tasaaroo mooy mën nañ ko génnee ci xaalis, génnee ko ci xaalis moo gën. Ñenn ñi sax dañ naan moo gën, dañuy dem ba yegg foofu noonu. Ñun nag, ci wàllu diine ba ci sunuy mbatiitu réew, dañuy jéem a nekk conservateur. Conservateur, bu dee terme bi ni ma ko waxee ci tubaab baax na, mooy bu nu xamee sunuy mag ci diine luñ doon jaamoo Yàlla, doon ko jàngale, nun position boobu la ñuy taxawee défendre ko. Waaw, ndax dañoo gëm ne ñoo nu rawoon fuuf, ñoo nu gënoon a bëgg Yàlla fuuf, ñoo nu gënoon a sonn ci xam-xam fuuf, ñoo nu gënoon a sellal fuuf, ñoo nu gënoon a fegu ci wàllu gépp nag, wàllu gépp nag, gën ñoo sàmm ci wàllu gépp, magu diine yooyu. Te magu diine yi ci Sénégal, alhamdulilah, sunu gëstu lim ñu ci may, xamees na naka lañ daan génnee asakay muurum koor, mooy ñi ngi ko daan génnee ci lu dul xaalis, ci tënk, royee ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñun li ñuy ubbee, mën nañoo indi léegi nii, incha Allah, boroom xam-xam yi ñi ne mën nañ ko génnee ci xaalis ak ñi ne mënuñ ko génnee ak li ci lëng. Waaye ki nga xam ne waxtaan wi yëpp déglu ko, mën na am temps bu mu ko jëlal te mu bëgg lu gaaw mu dem seet li muy tànn mu jëfe ko, mooy man azakay muurum koor duma ko génne xaalis, azakay muurum koor duma ubbee kenn ne ko génne ko xaalis. Ci tënk bu gàtt rek, mooy ñenn ñi dañ ne mën nga koo génnee xaalis, boo ko génnee azakay muurum koor, azakay muurum koor ji mat na. Ñeneen ñi ne kenn mënu koo génnee ci xaalis. Bal yemuñ ca, dañ ne boo ko génnee ci xaalis amoo azakay muurum koor, sa azakay muurum koor baaxul. Léegi waaw, yow jaamu gii dañ ne la, ñii dañ ne boo ko defee nii baax na, ñii dañ ne boo ko defee nii baax na.
Ñeene boo ko defee nii baaxut, ñeene boo ko defee nii baaxut. Maanaam ñi dañ ne boo ko génnee xaalis sa adakay muurum koor baax na, ñenn ñi ne boo ko génnee xaalis baaxul, ñenn ñi ne ñam nga koy génnee ngir mu baax. Amul keneen ku ne boo ko génnee ñam baaxut. Boo ko génnee lekk, ceeb nga ko génnee, dugub nga ko génnee, tàndarma nga ko génnee, raisin nga ko génnee, mboq nga ko génnee ak yu ni mel, bëseeg yépp ci biir. Amul kenn ku ne boo génnee azakay muurum koor ci ñam sa azakay muurum koor baaxul. Jàppal point boobu, c'est important. Foofu kenn werante wu ci, ñëpp d'accord nañ 80, 100% wala sa mën nga ne 200% ci boroom xam-xam yi nangu nañ ne azakay muurum koor boo ko génnee ci ñam sa azakay muurum koor wér na te baax na, def nga sunna. Loolu unanimité moo ci am, amul kenn ku ne déedéet baaxul, defoo sunna. Léegi ñu jógee ci étape boobu noonu lépp, jàppal ne dëppoo nañ ne boo ko génnee ci ñam, boroom xam-xam yépp ci école diine yépp, sahaaba yépp, taabiina yépp, taabiina taabiina yi ñëpp dëppoo nañ ne boo ko génnee ci ñam am nga azakay muurum koor. Maanaam boo nekkee Sénégal nga jël ceeb wala dugub nga génne ko azakay muurum koor joxe ko, amul benn aaya wala xadiis wala waxu saxaaba wala waxu borom xam-xam, du Malik, du Shafii, du Abu Hanifa, du Ahmad ibn Hanbal, du madhabu zahiriya, du Thawri, du kenn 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 ku ne la yow kat mi génnee ceeb azakay muurum koor sa azakay muurum koor baaxul. Loolu dëppoo am na ci. Léegi werante bi fi mu nekk mooy soo ko génnee xaalis baax na am baaxul. Ñi ne boo ko génnee xaalis baaxul, ñi ne boo ko génnee xaalis baax na. Waaye yow naka nga fi bàyyee lu ñëpp dëppoo ne lii moom boo ko defee baax na, ngay dem ci lu ñu werante? Tënk bii laa lay ñëw laataa may ñëw ci détail, nga jàpp ko ndax c'est important. Sénégal gi li ñu xamoon muddu Màkka la ñenn ñi daan dem jëlee fa benn pot ñu koy abalante ci dëkk yi. Pot boobu muddu la tollool, ñaari loxo yu fees. Dañuy natt ñeent pot mooy benn bopp bu nekk ñu joxe ko. Lii de lañ xamoon ci diine Kajoor, fa Bawal, Fuuta, Saalum, Jolof, Sénégal ba Sénégal daj, xamuñu fi ku daan wax ne adakay muurum koor na ngeen ko génnee ci xaalis. Ci jamono yu mujj yii ci nun ustaas yu bees yii man nga ne, ñun ustaas yu bees yii man nga ne ñoo tàmbalee lawal ci rajo yi, télé yi, partout, bopp bu ne 1000 francs, bopp bu ne 1000 francs. Dem nañ ba yóbbaale ci léegi ñu baree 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 bari, ba loolu rek la ñuy wax. Mën nga ko génnee ci xaalis, mën nga ko génnee ci xaalis. Du ñu dellu sax ci madhabu Malik ñu def taxqiq. Ñun Sénégal ñu ngi ubbee di jàngale, jàngee, di jaamoo Yàlla ci benn école bu tudd école Malik. École boobu 99%, ma waxaat ko, 99%, ma waxaat ko, 99%. Li tax ma def pourcentage bi mooy am na benn nat yu ne mën nañ ko génnee ci xaalis, benn nat ci biir école bi, mais 99% ci école Malik dañ ne adakay muurum koor kenn du ko génnee ci xaalis. Nga jël benn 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 mooy 1% yi, benn benn yooyu. Waaw, nooy bàyyee ci biir école 99% di jël 1%? École bi kan moo ko jiite? Mi ngi tudd Imam Malik. Imam Malik mooy borom école bi, moom moo ko jiite. Nee na ku génnee adakay muurum koor ci xaalis amoo adakay muurum koor. Imam Malik loolu la wax. Mas naa ko fex benn année am ñuy cëppi cëppi naan wéy li nga wax nii am na ñu wax ci madhabu Malik lii, waaw li nga wax am na ñu ne wér na, diw di ma indil texte yu bari te xamuñ ne masala mi yàgg naa ci sonn de, di ci gëstu lu bari. Su ma demee ba jafandu ci fenn fu ma jafandu bañ ne du ma ko bàyyi, fi ma jafandu ak a dëgër. Waaw, boo ma dugalee ci ab madhabu Malik ne ma diw nee na, ma ne la lu Malik wax. Waaw, diw nee na ci école bi benn taalibi Malik nee na man na ne, man la sëriñ bi lu mu wax, sëriñ bi nee na manta ne. Waaw, léegi nooy bàyyee waxu sëriñ bi di jël waxu taalibi? Mbokk yi, loolu mooy tënk bi. Tuuba, Tiwaawan, Njaasaan, Canaba, Medina Gunaas, Medina Baay, foo masa dem ci Sénégal, kilifa yi sañ ci dëkk yi, adakay muurum koor ñam lañ koy génnee. Bal ñi ci bind ku mel ne Cheikh El Hadj Malick jàngale na adakay muurum koor, indi détail par détail par détail.
Tuddul fenn mën nañ ko génne ci xaalis. Kenn ku ràññeeku ci xalifaam di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, moom da cee sévéroon, da doon wax ne ku ko génnee ci xaalis amoo adakay murum koor. Sëriñ Babacar Sy loolu daan wax. Te loolu mooy li wér ci diine ji rek, li wér ci diine ji. Nga xam ne boroom xam-xamu lislaam yëpp buñ dajaloo 80 nangam pour cent, ma jël pourcentage boobu du ma juum, 80 nangam pour cent bu ñu dajaloo ci boroom xam-xamu lislaam yi, ñoom ñëpp dañ ne adakay murum koor ku ko génnee ci ñam wala ku ko génnee ci xaalis amoo adakay murum koor. Moo tax Sëriñ Babacar Sy doon ubbee loolu di wax loolu noonu la. Benn taalibeem bu sant Siise nangoo naa ci làmmiñu sëriñ bu ma jàngal di Oustaz Idrissa Seck fële ca Parcelle, yàlla na ko Yàlla gën a wéral te gën a guddal fanam. Jàngal na ma, nangoo naa ci làmmiñam mu nettali ne am na ku ñëw ci moom ne ko kat dafa dégg moom Sëriñ Babacar Sy muy waxtaan ne adakay murum koor ku ko génnee ci xaalis amoo adakay murum koor. Mu ne ko waaw, man de si gis naa téere bu ci bind. Waaw, benn jarbaatam la, jarbaatam ku sant Siise, tur wi laa teewlootul waaye Siise la sant, Siise. Fekk bi mu ko koy wax nit ñaa ngi toog, mu ne ko dama la soxla, mu bàyyi ba nit ñi wàññeeku. Bi mu ne ko nag masala mi ngi doon waxtaane, dana ko ah bu dee masala kay jarutoon ñuy xaar ba nit ñi wàññeeku. Mu ne ko masala man la, mu ne ko li nga wax ne asakay muurum koor kenn du ko génnee ci xaalis, gis naa téere bu ci bind. Mu ne ko xanaa du téere sàngam? Mu ne ko waaw. Li nga wax mi ngi ci paas sàngam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wérul, dañ koo jam. Loolu laay ubbee rek pour wax la ne mag ñi fii ci réew mi adakay muurum koor daawuñu santaane mukk ñu génne ko ci xaalis. Nun ustaas yu bees yi nag, ma waxaat ko, ñoo ko gën a lawal. Docteur yu bees yi ñëw, imaam yu bees yi ñëw, waa kay ku ci nekk di jéem a aay aaylu aay aaylu wane ne way diw sàngam wax na ci, boo demee ci diw sàngam nee na mën na ne te lii moo gën jëfandikoo xel teg. Waaw, jëfandikoo xel teg te day yomb lool nga convaincre ci ku jàng ak ku jàngul sax. Soo ñëwee ne nit ki jox ko xaalis a gën nga jox ko ceeb, su ko defee mu mën a dem xotti ji jëndal njabootam lu ñuy soxla, moo gën nga jox ko ceeb. Loolu mënu ko, xamul nu mu koy def. Da nga naan mais c'est vrai ah, mais est-ce que mbir mi c'est vrai la wala liñ santaane la wala mbirum xel la? Yàgg naa leen wax ne bu ñuy jëfandikoo xel ci loolu nañ dem Màkkatal Mukarram. Bu aj gi jotee ñii def hadiyu, ñi defoon tamatu ñëpp bu ñu rey gàtt, da ngay dem ñu jox la ticket nga joxe xaalis, ñu dem jëndi xar rayal la ko, gisoo ko. Bu dee jëfandikoo xel kese, mais xaalis boobu génn ko, génne ko dem sarax ko miskin yi yalwaan foofu Màkka, loolu la xel gën a nangu ko ngay dem di ko jox ay nit ñuy jënd ticket di rey xar moo xam ne xamoo xam ne fuñ ko reyee ak nuñ ko reyee. Waaye xar mi moom lañ santaane, santaane wuñu nga joxe xaalis bi miskin, dañ ne la jëndal gàtt nga rey ko. Loolu misaal yu bari mën naa ko joxe ci diine yoo xam ne nii mi ngi mel ne tabaski jot. Beneen misaal, tabaski nga jublu si mbokk yi, yéen ñi déglu waxtaan mi nii, tabaski mi ngi jublu si. Ki ne la way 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 tabaski wala adakay muurum koor joxe xaalis a gën ndax nit ki mën a jënd ceeb ak mën a jënd yére, xottil njabootam, jënd li muy soxla. Waa léegi tabaski bu jotee, tabaski ah, ñeent frère ñoo dëkk ci kër gi. Xam nga ne ñeent frère yëpp dañuy jënd xar, loolooy li wér, mooy li wér. Ñeent frère yëpp ñu ngi dëkk ci kër gi, ñoo bokk ndey ak baay, ku ne am na soxna, ñeent ñëpp dañuy jënd xar. Mënoon nañoo jëfandikoo xel ne léegi nañ jënd benn xar rek, su ko defee ñun ñëpp ñu bokk tabaskee ko. Léegi kenn ku nekk ci ñun li nga waroon a jëndee xar nga jël ko saraxe ko. Boobaa yow tuyaabay sarax lañ lay bindal, mais amoo tabaski. Xar mi it boo ne man daal ndawal moom wax dëgg sonnaluma ci at mi, waaw Yàlla wërsëgal na ma chaque instant maa ngi jënd xar wala lu ma soxla ci ndawal di def sama frigo. Te fii ma nekk nii pour ma jënd xar tabaski gi di ko ray di fees wala di rendi di fees damay sonal. Kon naa jël xaalis bi rek ma saraxe ko yéene ci tabaski. Ndax ku def loolu am nga tabaski? Xam nga lii xel nangu na ko. Yow fi nga dëkk nii ay carte résidence ngeen dëkk yoo xam ne jënd xar dugal fii foo koy rayee, kër gi yëpp dañ ko karole, quartier bi sax boo sàgganul pavage lañ def fépp. Léegi jënd xar ne da nga koy rendi noonu mën naa xaw a jafe ci yow. Mën nga ñëw jëfandikoo xel ne ak xar, jëfandikoo xel comme ni kii di jëfandikoo xelam ci adakay murum koor ne waaw kon naa jël xar, xaalisu xar bi rek ma saraxe ko yéene ci tabaski. Ndax ku ko def am nga tabaski.
Non, amoo tabaski, amoo tabaski de. Aywa mbokk yi, loolu benn entrée la bu may duggee ci waxtaan bi pour wax la ne da nga dégg ku ne la boroom xam-xam sàngam nee na, boroom xam-xam sàngam nee na. D'accord, moo tax ñu bëgg la ubbeelee loolu. Ñi ne mën nañ ko génnee ak lii seen lay, dañ ko jéem a tënk nag ndax waxtu buñ ko tënki woon mën nañ ci def ba ñeenti émission, waaye nañ ko jéem a tënk ngir waxtu, ndax yor nañ ci téere yu bari yu ci bind di ci wax. Mais dañ ciy jël benn, muy ahkaamu zakatil fitri min kitaabi umdatil ahkaami, atte adakay muurum koor, ñu jëlee ko ci téere bi di umdatul ahkaam. Ki jël buntu boobu sarxa ko mi ngi tudd al ustaad docteur Mouhammad Hassan Abdul Ghaffar. Ustaad docteur Mouhammad Hassan Abdul Ghaffar moo sarxa wala moo indi atte yooyu noonu la ñëw ci umdatul ahkam ci adakay muurum koor. Bi mu demee ba yegg ci page 45 lay waxee ci almab'ath saabi, gëstu juróom-ñaareel bi, ixraajuha qiimatan badalan an taam, génne adakay muurum koor ci xayma walis nga génne ko ci ñam. Waaw, mu ne boroom xam-xam yi werante nañ ci masala mi ci ay wax. Wax ju njëkk ji mooy dañ ne dagan na nga génnee adakay muurum koor ci xayma, wa huwa al afdalu, moo gën. Yegg nañ ba ne moo gën. Wax jooju boo demee ci Raddul Muxtaar tome 3 page 322 di nga ko fa fekk. École bii di école Xanafiya, muy Abu Xanifa, école am tamit loolu la ñu ubbee ne adakay muurum koor mën nga ko génnee ci xaalis. Wax jooju boo demee ci Badai'u Sanaa'i tome 2 page 569 di nga ko fa fekk. Wax ju ni mel tamit solo nañ ko jëlee ko ci Xasanul Basri, mu ne mën nañ génne adakay muurum koor ci xaalis. Boo demee ci téere bale di Musannaf bu Ibn Abi Shayba tome 4 page 557 di nga ko fa fekk, numéro 10466. Wax ju ni mel it jëlee nañ ko ci Omar ibn Abdul Aziz ba tey. Boo demee ci Musannaf bu Ibn Abi Shayba numéro 10464 di nga ko fa fekk. Sawri yi tamit jëlee nañ ci moom wax ju ni mel. Boo demee ci Mughni bu Ibnu Qudaama tome 4 page 48 di nga ko fa fekk. Kon ngirum Abu Hanifa benn, Xasanul Basri ñaar, Omar ibn Abdul Aziz ñett, Thawri, ku ci nekk ci ñoom saxal na ne mën nañoo génne atakay murum koor ci xayma. Loolu mooy li feeñ ci madhabu Buxaari. Donte loolu gaaralees na ko, danañ ci ñëw ci kanam. Toppal ci kanam, toppal waxtaan bi. Maa ngi ci première étape bu ñi ne mën nañ ko génne. Su ma ñëwee ci deuxième étape bi bay ñëw di indi ñi saxal ne mënuñ ko génnee ci xaalis ak ni ñu dàqee layu ñii di lay ne mën nañ ko génnee ci xaalis, ni mu ko dàqee. Am na benn riwaaye bu ñëw ci madhabu Ahmad, mais riwaaye la rek ci benn ci riwaaye yi. Li wér ci madhabu Ahmad, madhabu imam Ahmad, madhabu Malik, madhabu Shafii, li ci wér mooy adakay muurum koor kenn mënu ko génnee ci xaalis. Waaye am na benn riwaaye bu ñëw bu wax ci madhabu Malik, madhabu Ahmad loolu. Te nee na wax ji ñi ëpp ci, maanaam ni mu tuddee madhabu Buxaari, boo demee ci sayu Buxaari dafa am buntu bu mu tuddee baabul ard fi zakat, buntu jël marchandise ci adaka. Danañ ñëw ci wax jooju. Adakay muurum koor mën nañ ko génnee ci xaalis. Ñu bari ci borom xam-xam yi mujj ci jamono loolu la ñu yaxal. Ku mel ne Atiyatu Saxar di Cheikhu Azhar boobu noonu le loolu la saxal. Ku mel ne Qaradaawi boo demee ci téereem bi mu tuddee fiqhu zakat loolu la fa saxal. Ci borom xam-xam yu mujj yi lañ bokk, ñu ci bari loolu la ñu ubbee.
Waaw, ñii lan mooy seen lay? Lan mooy layu adakay muurum koor mën nañ ko génnee ci xaalis? Ñu ne li war ci adakay muurum koor mooy woomal ñi ñàkk. Yonent bi moo ne axnuhum an tawaafi fi hada al yawm, na ngeen woomal ñi ñàkk walis ñuy wër wër ci bis boobu noonu le, walis ñuy wër ci bis bi. Xadis bi wérul, danañ ci ñëw, wérul. Bu ñuy dàq layu ñi danañ indi xadis bi lu tax wérul. Lii philosophie dañ naan la lii philosophie adakay muurum koor mooy bés bi miskin yi ñu am luñ leen jox ba ñu bañ a wër. Loolu siiw na, waaye bu dee xadis bi mooy tegtal bi, xadis bi moom daif. Daarul Qutni solo na xadis bi, Bayhaqi solo na ko, bu mu ci doon ci yooyu noonu le xadis bi wérul. Léegi nag ci xadis bi lañ sukkandiku ne wal ignaau yaxsulu bil qiima. Bu ñuy wax nga woomal miskin bi, loolu yaa ngi koy amee ci nga jox ko xaalis, mais pas nga jox ko lekk. Pas nga jox ko lekk. Ñaareelu tegtal bi dañu ne Taawus nee na Muaz Ibnu Jabal radiallahu anhu bi mu demee Yaman di jëli adaka, ñi ne impôt la, danañ ci ñëw ba tey ci waxu Muaz joojoog Taawus ak xadis bi wala nettali bi ci Muaz ba ñenn ñi di ci sukkandiku, li ci nekk ci ay ittiraab. Man nga ko firee ay coow rek, coow yiñ coow ci wax jii nii, ndax asaka la woon wala impôt la woon, dana ñëw ci kanam. Dana leen woon indil leen ma marchandise, yére ci azaka, yére ngeen jox ma ko palaasu pepp. Palaasu pepp moo gën a yomb ci yéen te moo gën ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya nekk Madina. Ñu ne Muaz loolu la leen waxoon. Ñu ne kon Muaz jël na palaasu pepp mu jël fa yére. Loolu la Buxaari tiitaree buntu marchandise ci azaka. Marchandise ci azaka. Ba tey lii Buxaari mi ngi ko soloo def ko taaliq. Taaliq la ko def. Loolu ñu jàng xadis ñoo koy gën a xam ak ñi xam Buxaari lim indi ñu tuddee ko taaliq. Buñ ci duggee dafa gudd. Càllale gi wér na ba ci Taawus, waaye ci Taawus la daggee, ndax Taawus moo ne mi ngi déggee ci Muaz te Taawus fekkewul Muaz. Kon ci nettali boobu mursal la, maanaam diwa ma nettali, diwa ma nettali, diwa ma nettali ba ci Maxtaar Sarr. Maxtaar Sarr nee na déggee na ci Alaaji Malik, te Maxtaar Sarr fekkewul jamonoy Alaaji Malik. Loolu mooy mursal. Loolu moo gaar ci nettali Muaz bi ak Taawus. Taawus fekkewul jamonoy Muaz. D'accord, ñu continuer, loolu danañ ci ñëwaat ci kanam. Damay jéem rek tënk pour bañ a gëlëmal lool ñiy dégg, ñiy déglu, rawatina ñi nga xam ne seen gëstu ci wàll gi soriwul. Maa ngi toll rek ci indil la ñii wax ne mën nañ ko génnee moom adakay muurum koor ci xaalis ak li ñuy layoo. Foofu laa toll di la ko indil. Ñi ne mën nañ ko génnee ci xaalis ak liy seen lay. Li ñu tegtaloo ci nettali bi ci Muaz, dañ ne Muaz yére la jël ci palaasu ñam ci adaka ci waa Yaman. Kon ñu ne adakay muurum koor mën nañ ko jël ci xaalis, gannaaw Muaz jëloon na yére ci palaasu pepp fële ca adaka jam doon jële ci waa Yaman. Ñaareel bi mooy ci li ñuy tegtaloo wala ñetteel bi, dañuy wax ni lii moo gën a nekk lu jàppandi ci sunu jamono ji. Ci sunu jamono ji, nit ki nga jox ko xaalis moo gën a yomb nga koy jox li nga xam ne moom mooy, wala moo gën ci moom nga koy jox lii di ñam ak yu ni mel. Léegi ci loolu indi nañ ci ay lay ku mel ne Xasanul Basri, waxoon nañ ko léegi, wax jiñ toxal jëlee ko ci moom, Ibnu Abi Shayba génnee ko, laa ba'sa an tu'tiya darahima fi sadaqatil fitri, aayul nga joxe xaalis ci adakay muurum koor.
Ku mel ni kii Omar ibn Abdul Aziz, moom itamit wax ju ne mel jëlee nañ ko ci moom. Ba tey mi ngi ci Musnad Ibn Abi Shayba. Ku mel ne Zuhair nee na dégg naa Aba Ishaq mu ne adraktuhum wa hum yu'tuuna fi sadaqati Ramadan darahima bi qimati taham. Ba tey Ibn Abi Shayba moo ko génne. Mu ne fekkee naa ñu doon joxe adakay murum koor ci ñam palaasu wala ci ay dërëm ci xaalis rek palaasu ñam. Loolu mooy tegtalu ñi nga xam ne ñoom ñoo ne adakay muurum koor mën nañ ko génnee ci xaalis. Kon boo xoolee seen wax, la ca gën a lëng mi ngi jógee ci lan? Mooy dañ ne loolu mooy tax ñu jëfandikoo xadis bi Yonent bi wax ni na ngeen woomal ñi ñàkk walis ñuy wër ci bés bi. Ñu ne kon woomal leen li ci gën mooy nga jox leen xaalis. Seen beneen tegtal ci loolu mooy Muaz ibnul Jabal bi mu demee Yaman, palaasu pepp jël na fa yére. Kon mën nga joxe ci palaasu ñam xaalis ci adakay muurum koor. Mooy seen beneen tegtal. Beneen bi ñuy tegtaloo mooy am na yu rot bàyyeekoo ci ku mel ne Xasanul Basri, daan na ko joxe ci xaalis. Ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz daan na ko joxe ci xaalis. Ku mel ne Aba Ishaq ne na fekke naa ci ñi ma jamonoonteel ci taabiina yi ñu doon joxe adakay muurum koor ci li nga xam ne moom mooy xaalis palaasu ñam. Léegi ñu ñëw ci ñi ne manul ne, te manul ne googu noonu lee ba tey rek ni mu ko waxee woon ci ndorteli moom la ñuy dëgëral. Ñi ne manul ne, wax jooju nee na wa hada qawlu jamahiru ahlil ilm, li ëpp ci borom xam-xam yi lii lañ wax. Borom xam-xam yi li ëpp ci ñoom lii lañ wax. Lan mooy li ëpp? Ñeenti école ñoo gën a fës ci diine ji, nekk ci kanam, jiitu ci école yëpp: Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal. Quatre écoles yooyu defe naa ku fer ijji tuuti ci diine di déglu, même boo jàngul dégg nga ñuy wax quatre écoles yooyu. Léegi lu tax ñu ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi nañ ne mënul nekk? Quatre écoles yi boo ko jëlee, quatre yi, trois yëpp dañ ne adakay muurum koor kenn mënu koo génnee ci xaalis. Trois yi, ku ne ci école yi daf ne adakay muurum koor kenn mënu koo génnee ci xaalis. Muy kan? Malik, imam Malik, imam Ahmad ibn Hanbal, imam Shafii. Boo demee ci al Ifsaax bu Ibn Hubayra, tome 1, page 350, di nga fa fekk muy nettali wax jooju. Boo demee ci Muxni bu Ibnu Qudama, tome 4, tome 3, page 48, di nga fekk muy nettali wax jooju noonu le. Boo demee ci al Majmuu bi Sharhil Muhaddab bu Imaamu Nawawi, tome 6, page 112, di nga fekk muy nettali wax jooju noonu le. Muy waxu imam Malik, waxu imam Ahmad ak waxu imaamu Shafii. Ku ne ci ñoom ne adakay muurum koor kenn mënu ko génnee ci xaalis. Malik yi tamit loolu la ñu wax, taalibe imam Malik yi, lu dul ñennat ci ñoom. Taalibe imam Malik yi seen wax jooju, boo demee ci Attaaj wal Iklil bi ànd ak Mawaahibul Jalil, tome 3 bi, tome 3, page 258, di nga ko fa fekk. Fawaakihu Dawaani ala risalati ibn Abi Zaydin al Qayrawaani bu Nafrawi, tome 1, page 384, di nga fa fekk muy indi tamit waxu Maliki yooyu noonu li. Shafii yi seen wax, boo demee ci Sharhul Muhaddab, tome 6, page 112, di nga ko fa fekk. Tuxfatul Muxtaaj di nga ko fa fekk. Nihayatul Muxtaaj di nga ko fa fekk. Ku ci nekk ci ñoom mi ngi yaxal en tant que taalibi Shafii di wax ne adakay murum koor kenn du ko génnee ci xaalis. Xanaa bi lay loolu la ñuy wax. Boo demee ci Almuxni bu Ibnu Qudaama di nga fa fekk waxu xanaa bi lay yooyu noonu la ci tome 3 bi, page 48. Zahir yi tamit loolu la ñu wax. Ku mel ne Mihalli Boo demee ci athaar mu nga fay indi di yaxal moom it ne adakay muurum koor kenn du ko génnee ci li nga xam ne mooy xaalis. Waaw, ñu ne du kenn du ko génnee ci xaalis, luy seen lay? Lan lañ tegtaloo ñoom? Bi ci njëkk, xadisu Abi Saidin al Xudri radiallahu taala anhu, mu ne: kunna nuxriju id kaana fiina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri an kulli sagirin wa kabirin xurrin aw mamlukin saan min taamin aw saan min aqitin aw saan min shacirin aw saan min tamrin aw saan min zabibin, ba xadis bi jeex. Dañu ne Yenent bi ne moo jàngale azakay muurum koor, te jamonoom nii lañ ko daan génnee, jamonoom nii lañ ko daan génnee. Xam nga wax ji yëpp foofu rek la war a daanoo. Waa lii coow li daal bari na ci, ñii ne mën na ne Maliki wax nañ lii, Shafii yi ku ne wax na lii. Waa léegi Yenent bi moom lu mu daan def ak lu mu daan digle? Yenent bi li mu daan def daan ko digle, ñam la ko daan génnee, daaw ko génnee ci xaalis. Loolu mooy texte bu leer bàyyeekoo ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen lépp nag après débat la rek, ku nekk ne way terewu ko, waaw saxaaba yi fii kii déw sangam nee na. Waaye Yenent bi lu mu daan def, lim daan def lii wér, lu mu daan digle, lim daan digle lii ci wér, lim daan def lii ci wér, lim daan digle lii ci wér. Te bu doon ne dafa digle woon lii, après borom xam-xam yëpp ñoom ñëpp ñu ñëw ginnaaw bi ak saxaaba yi dëppoo ci ne mën na ne, dañ naan ah liñ déggee ci jàngalem Yenent bi moo gën a leer fuuf ne kat mën naa nekk, ndax Yenent bi bi mu waxee lii la, lii la, lii la, lii la. Waaye gannaaw bi Yenent bi waxee lii ba noppi jëfe ko, ginnaaw bi dañoo ñëw borom xam-xam yi unanimité dëppoo na Yenent bi lii mu jàngale sallallahu alayhi wa sallam mooy li wér, moom lañ war a def. Ku def leneen lu dul lii, li nga def baaxul. Ñeneen ñi ne baax na, waaw, ñeneen ñi ne baax na mooy boo ko génnee xaalis. Ñi ne baax na, ñi ne baaxul. Ñam ñëpp dëppoo nañ ne baax na boo ko génnee ñam. Ba tey mu dellusiwaat ci li mu ubbee woon di la ko wax, yow miy déglu pour nga jëfandikoo sa xel. Adakay mburum koor boo ko génnee ci xaalis baaxul, ñii ne baax na. Adakay mburum koor boo ko génnee ceeb, wala nga génnee ko ci dugub, wala nga génnee ko ci tàndarma, wala nga génnee ko ci raisin, wala baax na. Gis nga loolu baax googu ñu wax noonu ñëpp ci dëppoo. Nooy bàyyee lu ñëpp ne baax na di dem ci lu ñu werante naan baax na am baaxut. Abi Saïd al-Xudri mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee di dund, bu njaan génnee adakay muurum koor, xale da ko daan génne, mag di ko génne, gor di ko génne, jaam di ko génne, ñëpp daan génne adakay muurum koor. Lan lañ ko daan génne? Mu ne saan saa min taamin, ci ñam, ñam lu ñuy lekk nii, ñam. Aw saan wala saa min aqitin, ci xëlëf, mooy meew mu ñu woyal, meew mu woy. Aw saan wala saa min sha'irin, yii yëpp ay turu pepp la, sha'ir. Mën nga jël dugub wala yu ni mel yëpp ci sha'ir. Aw saan wala saa min tamrin, tàndarma. Aw saan wala saa min zabibin, ci raisin. Yii yëpp nee na jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan génne adakay murum koor. Waa léegi lan mooy tegtal ci xaddis bi? Mu ne mooy ittifaaqu saxaabati radiyallahu anhum ala annaha taamun la qiima. Mu ne saxaaba yi dëppoo gi ñu dëppoo ne adakay murum koor ñam la, waaye pas qiima, pas nga koy xayma. Mu ne daal li ñu wuute comme xaddis bi boo ko toppee bam jeex mooy kem bi nu muy toll ci peppu. Su fekkee da nga koy xayma di ko jëlee ci pepp di ko yóbbu ci leneen lu dul pepp, ci tàndarmaak wala raisin yu ni mel, foofu la ñu wuutee nan lay toll, ndax lëlee ak lii ñooy tolloo am déet. Waaye dëppoo nañ ci ne ñam lay doon, ñam. Benn tegtal baa ngi noonu. Beneen tegtal bi ci ñi saxal ne adakay murum koor ci lekk lañ koy génnee pa xaalis, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na adakay murum koor, aw qaala ramadan, ala dakari wal untha wal xurri wal mamluk saan min tamrin aw saan min sha'irin. Qaala fa adda naasu bihi nisfa sa'in min burrin ala saghiri wal kabir. Ba tey rek xadis bi li muy gën a dëgëralaat mooy ñam la, ñam la Yonent bi tudd.
Mu ne ci biir xadis bi, xadis bi njàng léegi ak bi ko jiitu yëpp, Buxaari moo leen solo ak Muslim. Ñaari xadis yëpp Buxaari ak Muslim ñoo leen solo. Xadis bu njëkk bi Buxaari 1508, Muslim 985. Xadis bu mujj bi ñu mujj a jàng, Buxaari 1511, Muslim 984 ba Tirmizi 676. Mu ne waaw, wajhul istidlaal bi fu mu doon, maanaam fan lañ mën a tegtaloo ci xadis bi ci ne ñam la ñuy génnee adakay murum koor? Mu ne waaw, sallallahu alayhi wa sallam dafa leeral yi mu farataal, ne lii la Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal, wax ne nañ ko génnee adakay murum koor. Mu ne wa muxrijul qiimati in adala an dalika faqad taraka al mafrud. Mu ne kii génnee xayma bu fi bàyyee lii dem di génnee leneen, bàyyi na liñ yoonal, li Yenent bi yoonal. Te wa adala anil nusuus, wa adala anil mansuus, jeng na tamit walis li ñu yaxal. Waaw, walis li nu yaxal. Mi ngi mel ne nga ñëw ñu ne lii moo baax, lii baaxul, nga ñëw jël li baax bàyyi ko fa, jël li baaxul di ko génne. Gannaaw bi mu indee loolu yëpp, mu ñëw nag di lëngal ne waaw, lii moom lan moo gën a lëng? At tarjeex. Wax naa la ñi ne mën nañ ko génnee ci xaalis, wax naa la ñi ne mënuñ ko génnee ci xaalis. Léegi nag ma ñëw nag ci lëngal gi. Maanaam lan mooy lëngal? Mooy poids bi buñ tegee bascule bi nii di peser, lan mooy daanu, lan mooy daanu. Ñu ne lii kat moom tabaarakallaahu mooy li nga xam ne moo wér, moo ëpp doole. Loolu mooy tarjeex, lëngal. Mu ne araajixu fi nadari huwa qawlul jumhur bi annahu laa yajuuzu ixraajul qiimati wala tujzi. Mu ne ci sama jàngat, li lëng ci waxu, ci li lëng ci masala mi mooy li majorité boroom xam-xam yi wax ne daganul nga génnee xayma ci li nga xam ne moom mooy adakay mburum koor. Majorité boroom xam-xam yi loolu la ñu wax. Mu ne lan mooy lay bi? Mooy li rot bàyyeekoo ci Yenent bi ak saxaaba yi. Ku mu doon ci ñoom bu daan génnee adakay muurum koor, Yenent bi ak saxaaba yi mi ngi koy génnee ci ñam, waaye daawu ko génnee ci xaalis. Donte am na ñenn ñu ñëw di tudd yenn ci saxaaba, waaye fii indiwu fi kenn ci turu saxaaba yooyu. Ak it waxu Abi Saidin al Xudri ji mu wax ne laa uxriju fiha illa alladi kuntu uxriju fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, saan min tamrin aw saan min zabibin aw saan min shairin aw saan min aqitin. Abi Saidin al Xudri moo ne adakay muurum ko duma ci génnee lu dul la ma daan génnee jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tudd xeetu lekk yi, tàndarma, raisin yu mel noonu, dugub ak yooyu noonu, wala pepp, xeetu pepp yëpp, wala soow mu way mooy aqit, xëlëf. Kon loolu lay la bu dëgër, mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram dañ ko daan génnee ci ñam. Ba ci saxaaba bi ñu mujj tudd mooy Abi Saïdin al Xudri, mu ne duma ko génnee ci lu dul la ko Yenent bi daan génnee, mu lim yii ne ci loolu laa koy génnee. Mu ne waaw, léegi ñu ñëw tontu ñi nga xam ne ñooy tegtaloo di layee ne mën nañ génne adakay muurum koor, wéer ko ci uxnuhum ani tawaaf fi hada al yawm, na ngeen leen woomal walis ñuy wër ci bis bii nii. Ñu ne woomal mi ngi amee ci xayma, mais du amee ci lu dul xayma. Maanaam mi ngi amee ci nga joxe ko xaalis, jox ko xaalis, nga jox miskin bi xaalis, loolu moo gën, ngir xadis bi lim wax ni ngeen woomal leen walis ñuy wër ci bis bi. Mu ne ni ñuy tontoo ci loolu ci ay anam la. Bi ci njëkk mooy haada al xadiisu daifun, xadis bi wérul. Mooy tontu bu njëkk bi, xadis bi ñuy tegtaloo ci loolu wérul. Te boo nekkee di xool xadis bi li tax wérul, da ngay jël ko tudd Abu Ma'shar, mooy Najiixu Sindi, ñu Boroom xam-xam yi mbooloo ci ñoom dañ ko tadifal. Yaxya Ibnu Saïd ci la bokk, Yaxya Ibnu Ma'in ci la bokk, Ibnul Madani ci la bokk, Buxaari ci la bokk. Buxaari nee na munkarul xadis. Abu Daawud, Nasaayi, Salih Ibnu Muhammad, Daarul Qutni, Xalili, ñeneen ñu dul ñoom, ñoom ñëpp dañoo ànd saxal yaxal ne kii di Abu Ma'shar mi ñu doon wooye Najiixu Sindi wérul. Boo demee ci Tahdibu Tahdib bu Ibnu Xajar, di nga fa fekk wax jooju noonu li bi ñuy tarjamaal ki nga xam ne mooy Abu Ma'shar, te kooku mi ngi ci càllale xadis bi. Ci gàttal, xadis bi wérul, wérul. Mënoon nañu indi ñeneen ñu bariwaat ci borom xam-xam yi ñu yaxal loolu. Xadis bi ala kulli xaalin wérul, mooy benn buy dàq waxu ñiy layoo xadis bi. Ñaareel bi mooy même xadis bi bu wéroon, mais xadis bi ñu jël ko jëfandikoo ko ñam moo gën a nekk lu yell nga ne danga koy jëfandikoo ci lu dul ñam. Mais bis bi nga jox nit ki ceeb, kan moo naan la amul njëriñ? Sénégal gi wax naa ko at yi passé yëpp yëpp bi ma ci dalee wax ak tey, dégg ko naan way nit ki boo ko joxee ceeb ban njëriñ la koy amal? Sénégal gi nañ jox nit ceeb du ko amal njëriñ. Ñenn ñi ne way boo ko joxee ceeb day dem jaayi ko, mais dana dem jaayi ko, loolu moom la di. Mais yow li la waroon def nga ko, li la waroon def nga ko de. Yow liñ la sant mooy demal nga joxe lii, boo ko joxee nit ki mu dem jaay ko wala lu mu ci def, yow loolu moom moom la, waaye yow lii lañ la wax ne la joxe ko. Ceeb kan mooy wax ci Sénégal ne amul njëriñ? Ñaar yooyu lañ la leen tontoo ci loolu. Ñetteel bi ci li ñuy tegtaloo, wala ñaareel bi ci li ñuy tegtaloo, mooy waxu Taawus wala Taawus jim ne déggee na ci Muaad ibn Jabal di wa nettali xadisu Yaman boobu, wala athar boobu bàyyee ko ci Muaad ibn Jabal bi mu demee Yaman, mu jël palaasu pepp mu jël ko yëre. Mu ne li ñuy tontoo ci loolu moom it ay anam la. Bi ci njëkk mooy sanatu xadis bi wérul ndax dafa dog, Taawus déggewul ci Muaad ibnul Jabal, muy benn. Kon li ñuy tegtaloo ne Buxaari moo ko indi, taaliqan la ko indi, commentaire, commentaire. Waaw, mën nga ko firee taaliq, commentaire. Wérul ndax Taawus déggewul ci Muaad ibnul Jabal, muy benn. Ñaareel bi mooy su wéroon sax ne lu wér la, lu wér la ne mi ngi bàyyeekoo ci Muaad ibnul Jabal radiyallahu taala anhu, xadis bi dafa am coow yu ci bari, ixtimaalaat yi daf cee bari. Ixtimaalaat yooyu noonu le moo maanaam kii ne nii la, kii ne lii la, kii ne lii la, kii ne lee la, mooy ixtimaalaat. Kii ne lii la, kii ne déedéet, duñ ko jàppee loolu, lee lañ koy jàppee. Mu ne Bayhaqi nee na ñenn ñi dañ ne impôt la woon mais nekkul azaka. Muaad lim doon jëli impôt la mais nekkutoon azaka. Wa ida thabata salik saqatal istidlaal. Bu fekkee ne loolu sax na, kon tegtaloo ci da cay dàqu. Ne impôt la nekkutoon azaka, kon di tegtaloo ci azaka dafay dàqu. Mu ne lakin hada xilaaful mashhur, waaye loolu nag wuute naag li gën a siiw. Loolu wuute naag li gën a siiw. Mu indi ci kanam waxu Ismaili, tontu bum tontu ci ixtimaal boobu. Mu ne waaw, loolu de mën nañ ko jàppee Muaz bi mu demee Yaman, bi mu demee Yaman dafa laaj ci azaka bañ jox ko pepp, indil ko li muy jël comme azaka, ñu jox ko ko mu nekk pepp, mu téye ko nii ba noppi jëndee ko ñoom leneen luñ joxe wutoon ne azaka, mooy yére yooyu nga xam ne nii jël na ko. Kañ la jël loolu noonu le? Mooy gannaaw bi mu jëlee pepp ba noppi la weccee pepp ma yére ya. Mu ne mën nañoo déggee loolu tamit ne Muaz dafa jël ci palaasu yére wala palaasu pepp la nga xam ne moom mooy yére. Mu ne su boobaa jël na liñ santaane woon ba noppi, gannaaw bi mu ko jëlee nag ci la jël loolu noonu le wecce ko. Mu ne te liy dëgëral loolu mooy bu fekkoon ne ci adaka la, kon du nekk, kon du ko delloo ci ña nga xam ne mooy saxaaba ya, Ndax ci biir wax ji daf na leen loolu kat mooy li gën ci saxaaba yi sallallahu alayhi wa sallam yi. Mooy lim ne leen ahwanu alaykum wa xayrun li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bil madina. Loolu moo gën ci saxaaba yenent bi ci Madina. Ismail yi ne waaw, bu fekkoon ne ci adaka la jël loolu noonu le, kon du leen delloo naan moo gën ci saxaaba yenent bi, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen digal ñu jël adaka ci ñi woomal jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ñàkk. Kon xiini mi ni googu moo am ci nettali Muaz boobu noonu la ca bi muy jëlee azaka ca Yaman. Kon loolu mënuñ cee tegtaloo pour saxal li nga xam ne mooy azakay muurum koor, ñu koy jëlee ci ñam di ko yóbbu ci xaalis. Ndax ci liñ koy saxalee noonu sax muy nettali boobu bàyyee ko ci Muaz ibnul Jabal, dafa am xiini miini yu ci am, dafa am xiini miini yu ci am. Nii lañ koy déggee, ñeene ne lañ koy déggee. Mu ne te buñ nangu woon lépp yu gannaaw yooyu yëpp bu wéree, buñ nangu woon loolu yëpp, dañ naan loolu ijtihaad la, farlu la boo xam ne nii mi ngi bàyyeekoo ci Muaz ibnul Jabal. Léegi nag farlu googu bàyyeekoo ci Muaz te yem ci Muaz, waxat xaalafahul marfu, dafa wuuteeg lañ jëlee ci njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam. Loolu njàmbaarug Muaz mu farlu ca loola, loolu ci Muaz la yem, mu wuuteeg nag la nga xam ne moom moo bàyyeekoo ci njàngaleem sang wi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lan beneen bi ci li ñuy tegtaloo ne jëlee nañu ci diw ci taabiina yi, ku ci mel ne ñu tudd Xasanul Basri wala ñu tudd Umar ibn Abdul Aziz wala ñu ne mel. Mu ne loolu tamit dañ koy tontoo ci ay anam. Bi ci njëkk mooy nettali yi ñu nettali fii am na ci yoo xam ne wérut, am na ci loo xam ne lu wér la. Donte ñu jël li wér, ñu jël li wér, li nga xam ne dañ ne lii kat wér na, lu mel ne liñ ne ñu ngi ko jëlee ci Xasanul Basri wala Umar ibn Abdul Aziz. Mu ne lii tamit ijtihaad la, seen farlu la. Te wala jitihaada fi muqaabili nassi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Texte bu bàyyeekoo ci yenent bi bu ñëwee, dootuñu jël la bàyyeekoo ci yenent bi teg ko, di jël li nga xam ne moom mooy ijtihaad, muy farlu kenn ci taabiina yi. Mooy benn. Ñaareel bi mooy, waa lii dañ ne kat ñu ngi ko jëlee ci kan? Xasanul Basri nee na mën na ne, Omar ibn Abdul Aziz nee na mën na ne. Waa ñii ay taabiina lañ, ne ko ñu saxaaba. Waa léegi naka la ñuy jëlee waxu ñi bàyyi fi kan? Say waxu, mu ne waxu Seydina Abubakar, Omar, Abi Saïdin al Xudri, Abdullah ibn Omar. Mu ne ñii seen jëf awthaqu lana xaddan wa awfa bil ittibaa'i wa aqwa min fi'li al-Xasani wa Umar ibn Abdul Aziz wa man waafaqahum rahimahumullahu jami'an. Mu ne waaw, d'accord, Xasanul Basri nee na mën nañ ko génnee ci xaalis, Umar ibn Abdul Aziz nee na mën nañ ko génne ak ñu mel na ñoom. Mu ne waaw, même buñ d'accord ci loolu, mais ñun li gën a dëgër ci ñun mooy Aboubacar daaw ko génnee ci xaalis, Omar daaw ko génnee ci xaalis, Abi Saïd al-Xudri daaw ko génnee ci xaalis, Abdullah ibn Omar daaw ko génnee ci xaalis. Mu ne ñii seen jëf moo gën a dëgër te moo gën a yelloo topp ka nga xam ne moom mooy, wala la nga xam ne moom mooy jëfu Xasanul Basri ak Omar ibn Abdul Aziz. Tontu yi la leen tontu ci li nga xam ne moom la ñenn ñi di layoo ci ne mën nañoo génnee azakay muurum koor ci xaalis. Mbokk yi, sunu waxtu li ci des bariwul. Dañuy wax nettali rek benn nettali ba ñaar rek jeexalee ko. Benn bi Imam Ahmad, boo demee ci Mughni bu Ibnu Qudama, tome 3 page 87, Ibnu Qudama al-Maqdisi al-Hanbali, mi ngi nettali ko tudd Abu Talib ne qaala li Ahmadu, Ahmad daf ma wax ne laa yu'ti qiima, azakay muurum koor kenn du ko joxe ci xayma, kenn du ko joxe ci xaalis. Qiila lahu, am ñu ne ko ah, qawmun yaquluuna Umar ibn Abdul Aziz kaana yaxudu bil qiima, am ñu ne ko Umar ibn Abdul Aziz daan na ko joxe ci xaalis. Imam Ahmad ne yaddacuuna qawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yaquluuna qaala fulaan. Da ngeen fi bàyyi waxu yenent bi naan diw nee na. Abdullah ibn Omar nee na farada rasulullah, yenent bee yoonal, Yàlla ne atiu llaha wa atiu rasul.
Topp leen Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala qawmun, aw nit, yarudduuna sunna, na ñuy delloo sunna. Qaala fulaan, qaala fulaan, naan diw nee na, diw nee na. Imam Ahmad moom noonu la doon tontoo ñi daan wax ni Omar ibn Abdul Aziz nee na mën nañ koo génnee ci xaalis. Mun leen yéen ma wax Yonent bi nee na, Abdullah ibn Omar nettali ñu li Yonent bi wax, ngeen ñëw naan ma diw nee na, diw nee na. Da ngeen di bàyyi waxu Yonent bi di tudd diw ak diw, te Yàlla ne topp leen Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu benn la. Beneen wax bi, beneen bi, boo demee ci téere bi ñu tuddee Tahdibul Masalik fi nusrati madhabi Malik ala manhaji al adli wal insaaf fi sharhi masail al xilaaf, Ibn al Hajjaj Yusuf Ibnu Darnas al Fandalawi moo ko taalif. Mi ngi génn àdduna 400 wala 542 la génn àdduna, wala 543, 42, 43 ci la génn àdduna. Boo demee ci téeréem bi boo mu tuddee Tahdibul Masalik fi nusrati madhabi Malik, bi mu indee, bi muy wax ci adaka muurum koor ba indi li ci borom xam-xam yi wax ne Maliki yi dañoo dàq ne mënuñ ko génnee ci xaalis, Shafii yi dàq, Ahmad ibn Hanbal, Hanbali yi dàq, ñoom ñëpp dàq. Mu ñëw nag ci Ahnaaf yi, muy taalibe Abu Hanifa yeeg seen sëriñ. Abul Hajjaj 543 la ci la génn àdduna. Dafa tontu taalibe Abu Hanifa yi ak seen sëriñ ne wa fi axdil qiimati taatilun li nas laa muxaala aw laa maxaala. Mu ne nga dem jël xayma ci adakay murum ko, loolu moom fekk texte yi ñu teg ko nii, nga randal texte yi teg ko nele di jël lu dul texte yi la. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal adakay murum koor ci weeru koor, moo ko farataal, moo ko yoonal, wax tàndarma, wax pepp, wax raisin ak yu ni mel. Fa ayyana al waajib min dalik wa taayinu yufiidul inxitaam. Mu ne Yonent bi ràññale wax liñ ko mën a génne. Mu ne ràññale googu dafaa jëriñ ak war ne ci lii rek la war. Wa illa lam yakun li dikri hadi al musammayaati maanan. Mu ne bu dul woon nag ci yii lañ ko war a génnee, kon Yonent bi tudd gim ko tudd amul benn sens di. Waaye bi mu ne génne leen ko, dafa wax ci lan lañ koy génne. Wax jooju mu wax ci liñ ko war a génnee, loolu dafay wane ne ci lii rek la war pour ñu génne ko. Te wala anna zakata xaqun yuxraju ala wajhi tuhrati fa wajaba an laa yujziya fihi alqiima. Mu ne alaa yujziyu fihi alqiima. Mu ne adakay muurum koor pour mu laabal sunu koor la. Mu ne nag luy laabal mënu cee war nga jëlee ko ci liñ santaane dem di ko yóbbu ci xayma leneen. Waaw. Mu ne gis nga ci kafaara am na lu ñuy tuddee raqaba, nga génnee jaam. Génnee jaam tey boo dogoon ci bëccëg weeru koor te tey ko, ñu ne la da ngay fay, boo paree nga kafaara. Kafaara gi ñu ne la da ngay woor 2 weer yu toftaloo, wala nga lexal 60 miskin, wala nga goreel jaam. Gis nga palaasu jaam boo ñëwoon nga ne jaam lu muy jar, ñu ne la mi ngi jar 10 millions, nga dem jël 10 millions saraxe ko, ba tey dafa goo kafaara, dafa goo kafaara. Mu ne loolu ñëpp dëppoo nañ ci. Lam yujzu zalika bi ijma. Boo jëlee palaasu xayma kafaara, palaasu jaam bi nga xayma ko joxe ko xaalis, nee na amoo kafaara. Mu ne beneen bi loolu àq jullit la, maanaam adakay mburum koor ji ngay joxe àq la ci jullit. Mu ne du la rot ci kenn ne baal na la ko, baal na la ko. Mu ne waaw, léegi lii nga xam ne dañ ne la du rot ngir ñu ne baal nañ la ko ndax àq la boo war a joxe, bu dee ci côté jaam bee nga war a goreel wala ñu ni mel. Mu ne kon falam yajuz ixraaj al qiimati anhu i'tibaaran bil hadaya. Mu ne buñ ñëwee jël hadiyu rek, hadiyu yi ñu def ci Màkka rek, buñ ko jëlee ñu comparé ko ak lii ñuy wax nii ci wàllu adaka muurum koor. Gannaaw mënoo nekk Màkka jël Somme bi nga war a jëndee xar wala gëlëm, wala gëlëm nga jël somme ba saraxe ko, sa hadiyu di la wàcc. Mu ne noonu tamit la mel rek ci azakay murum koor. Wa li anna zakata ibada wala yajuzu an yufala bil ibadati illa ma warada bihi taabudu bi dalili salati wa afaliha, fala yajuzu an yudaa fiha rukua makana sujud wala sujuda mawdia rukuu wala yaqumu fiha sujudu ala alxaddi wa daqni maqama sujudi ala aljabha. Mu ne gis nga adaka jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag mënoo koo def lu dul ki ngay jaamu, mënoo koo def te defee woo ko ka ngay jaamu nam la ko sante. Mu ne tegtal bi mooy julli rek. Julli. Julli place bi ngay rukkooyee mënoo kaa def mu nekk sujjoot, place bi ngay sujjootee nga def ko mu nekk rukkoo. Mënul nekk. Te mënoo sujjoot jël sa lex bi di ko teg ci suuf, wala nga jël sa sàqu baat yi di ko teg ci suuf, mais booy sujjoot jë ngay sujjootee moom lañ la sant. Jë ngay sujjootee, xam nga mën nga ne teg lex ci suuf moo gën a toroxlu, nga ne kon bàyyil ma bàyyi fi jë teg lex, jëfandikoo xel ne ci ngay gën a toroxlu, ndax sujjoot toroxlu la, toroxlu rek la pour toroxlul Yàlla, te teg lex moom ngay gën a toroxloo. Mu ne soo ko defee bu mu doon ci loolu noonu la wérul. Mu ne bu fekkee li ñuy tegtaloo naan uxnu maani tawaafi haadal yawm, na ngeen leen woomal walis ñuy wër ci bis bi. Mu ne yenent bi moo ñu wax liñ leen di woomalee di liñ leen di woomalee, loolu yenent bi ne, loolu ñu ne nañ leen woomal walis ñuy wër ci bis bi. Bu fekkoon yenent bi foofu rek la yem, kon ñu te xadis bi nee naa la wérul, même bu xadis bi wérul. Waaye gis nga sew-sew bi mu ci indiwaat borom Tahdibul Masalik fi nusrati madhabi Malik, nee na même bu fekkoon ne, même bu fekkoon ne wér na, wér na ne yenent bi moo wax ne bis bi ngeen woomal leen walis ñuy wër, même bu loolu wéroon, mu ne waa yenent bi moo ñu wax lan lañ leen di woomale. Bu fekkoon dafa wax loolu rek yem fa, waxul lan la ñuy génnee adakay murum koor, ñu ne waa dafa santaane ne génne leen adakay murum koor, mais daf ci teg ne ngeen woomal leen walis ñuy wër, kon li gën mooy woomal leen, du nga jox leen ñam. Mais yenent bi bi mu waxee nga woomal leen, moo ne ci ñam nga leen di woomalee, dafa wax ci lan nga leen di woomalee. Waaw, loolu mbokk yi boo demee ci Tahdibul Masalik fi nusrati madhabi Malik, tome 2 page 80, di nga fa fekk wax jooju noonu. Li am na benn borom xam-xam bu ko wëy, wëy yu neex la. Daf ko wëy ci ixraaju qiimati zakatil fitri fihi xilaafun bayna ahli dikri, fa madhabul jumhuri anna al mujzi ixraajuha habban bi mithli al urdi aw bi tumuri aw bi qamxin aw shaciir kama ata fi ma rawaw an al bashir, wa daaka ra'yu malikin wa shaafici wal hanbali dil maqaali naafici. Ama al imaamu taabiiciyu al xanafi faqad ra'a ixraajaha naqdan yafi, wa mithluhu shaykhu al muhaddithina ani bihi al Buxaari al amina wal amawiyu man bi adlihi ishtahara wa huwa samiyun wa xafidun li Umar, kada al imaamu al xasanu al basriyu wa ashhab al maliki wa thawri wa libni taymiyata madhabun wasat, wa libni taymiyata madhabun wasat baynahumu faqad ra'a anna al ghalat ixraajuha naqdan li gayri daaci, fa in daa daaci lida faraaci maslahatan ida takunu raajixa zahiratan lada alfaqiri waadixa. Wa fi lxitaami ya axa alislaami udkur xadisa sayidi al anaami, da ma yaribuka alxadisa xaytuma amkana waxruj min xilaafi alulama, wadkur maqaala almalikiyi al ashcari aljahbadiyi alxabri alimaami almaqari wa zu ixtiyaatin fi umuuri ddiini man farra min shakkin ila yaqiini. Faman yurid ficlan alayhi muttafaq laa yactari faacilahu ayu xalaq yuxrijuha xabban fa daaka aslamu wallahu jalla bisawaabi aalam. Ci tënk, dafa résumé werante bi am ci borom xam-xam yi ci adakay mburum koor, mais mu jeexalee lu tëj wax ji yëpp. Dana génne adakay mburum koor ci xayma, wuute am na ci borom xam-xam yi. Li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne boo ko génnee lu dul ci pepp wala tàndarma ak yu ni mel wérul, comme niñ ko solo jëlee ko ci Yonent bi. Mu ne loolu moom la Malik wax, moom la Shafii wax, moom la Ahmad ibnu Hanbal wax. Waaye imaam Abu Hanifa nee na mën nañ ko génnee ci xaalis. Buxaari yi solo nañ lu ni mel ci loolu noonu li. Ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz solo nañ lu ni mel jëlee ko ci moom. Ku mel ne Hasanul Basri solo nañ lu ni mel jëlee ko ci moom. Ku mel ne Ashab Ci taalibi Malik yi solo nañ lu mel jëlee ko ci moom. Thawri yi solo nañ lu mel jëlee ko ci moom. Ibnu Taymiya ngir mu digg doomu la ci am. Su ma nee solo nañ lu ko mel mooy ñii nii diggante Malik, Shafii, Hanbali mënul ne, Hanafi mënul ne nga génne ko ci xaalis. Ahmad ibn Hanbal, Bukhari, Omar ibn Abdul Aziz, Hasanul Basri, Ashhab, Sawri ne nañ mën nga ko génnee ci xaalis. Ibnu Taymiya ne li nga koy génnee mooy bu fekkee ne fa nga nekk xaalis moom moo gën a yell pour nga joxe ko fa, ndax moo gën nga joxe ko fa. Bu dul loolu nga joxe ko ci li nga xam ne moom mooy ñam, moom da cee diggu doomu. Boo fekkee li gën nga def ko, bu fekkee li gën nga def ko. Léegi bi muy jeexal ne maa ngi ci mottali gi, yéen mbokki lislaam, tuddal xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na bàyyi lépp looy jiixi jaaxa dem ci loo xam ne doo ci jiixi jaaxa. Mu ne loolu la yonent bi wax, lépp looy sikki sàkk ba ko fa nga dem ci loo xam ne doo ca sikki sàkk. Mu ne nga fàttaliku waxu imaam Malik, waxu imaam Malik nga fàttaliku ko, sang ba, sang ba ne li gën ci mbiru diine yi mooy nga bàyyi, nga daw lépp loo xam ne yaa ngi ciy sikk jëm ci lu wóor. Loolu moo gën, loolu moo gën, loolu moo wóor. De bàyyi lépp looy sikk sàkk dem ci loo dul sikk sàkk. Mooy li ma la waxoon ci ndorteli, bu ñii ne man na ne, ñee ne manta ne, nga bàyyi sikk sàkk boobu dem ci la ñëpp dëppoo. Ñëpp dëppoo nañ ne mën nga ko génnee ci ñam, nga dem ci loolu. Mu ne waaw, fa man yurid, képp ku bëgg fi'lan jëf alay mutafax, jëf ju ñu dëppoo, laa yaatari du gaar faa'ilu aji jëf ayu xalaq, amul benn ñux-ñux yi booy ñux-ñux yi ci sa xel. Mu ne ku bëgg loolu yuxrijuha na génne adakay muurum koor xabban ci pepp, fa daaka loolu aslamu, loolu moo gën fuuf. Wallahu jalla bi sawaabi alamu, Yàlla moo gën a xam ñëpp. Ku bëgg def loo xam ne amul weranteeg baaxam, adakay muurum koor génne ko ci ñam, génne ko ci ñam. Yow mi nekk foo xam ne nag fa nga nekk mënoo ko fa génne ci ñam, da nga tukki, yaa ngi France, yaa ngi États-Unis, yaa ngi foo ne. Ok, ñooñu nag danañ buñ dégloo waxtaan danañ ñëwaat, oustaz nu ñuy def? Man la am nga mbokk ci Sénégal, sa soxna mi ngi fi, woo ko suba ngeen di julli, ne ko génneel ma adakay muurum koor. Sa doom mi ngi fi, sa yaay mi ngi fi, sa sœur mi ngi fi, sa ku la fi nekkal, dagan na yow mi nekk foofu noonu la ci adakay muurum koor. Buntu boobu dagan na ci, bokkul ak adakay xaalis. Adakay muurum koor dagan na ku tukki ñim bàyyi ginnaaw ñu génne waaleel ko. Moo tax yow dagan na fii ci Sénégal ñu génne la adaka muurum koor, fekk yaa ngi États-Unis, yaa ngi nekk Belgique, yaa ngi nekk Londres. Am na mbokk moo xam ne Moustapha Touré, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, mook soxnaam. At yi weesu yëpp chaque année fii laa ko koy defalee Sénégal. Chaque année mu yónnee ma jënd ko fii génneel ko ko. Loolu dagan na, dagan na. Kon ku am mbokk ci Sénégal, bu la neexee nga yónnee ko mu génne la adakay mburum koor, dagan na. Mbokk yi, li moo doon waxtaan wi, duñu tàyyi di ci fàttali, ndax ba léegi rek ñeneen ñi beneen côté bi li ñuy gën a lëngal xaalis, xaalis, xaalis. Man nag dama naan ñam, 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 ceeb, dugub, tàndarma, raisin, yooyu lañ koy génne. Nan lañ koy génnee? Ok, danañ ci ñëw ci beneen waxtaan nii, nan lañ koy génnee yeneen atte, waaye du tee ñu def ko ci waxtaan bi ndax ñi ci yem. Bu fekkee ceeb la, jëlal sa loxo, ku loxoom rëyul ba ëpp, tuutiwul ba ëpp, nga dugal ko ci biir ceeb, natt ba mu fees sa ñaari loxo yi, nga sotti ci bool, tibbaat ba sa ñaari loxo yi fees, nga sotti ci bool, tibbaat, sotti ba muy ñeenti ñaari loxo yi fees. Loolu mooy benn bopp bu nekk. Ci tàndarma nga koy génnee, ci raisin nga koy génnee, ci ceeb nga koy génnee, ci dugub nga koy génnee, ba ci ndawal. Boo demee ci xantaratul, boo demee ci xutba Seex Al Xaaj Malik bi muy indi adaka murum koor, wax na ne ba ci ndawal, moo xam ci soow mu way nga koy génnee. Léegi loolu ngay natt, nga xool nan lay toll, ni muy toll, loolu ngay jël nga génnee ko ci adakay murum koor. Ñeent ñaari loxo yu fees moo gën a simple, jarul kilo ñu naan la kilo, 2 kilo lii wala 2 kilo yu manqué, muy compliqué ci yow. Ku ci nekk foo dëkk xanaa dana am koo xam ne loxoom rëyul ba ëpp te tuutiwul ba ëpp. Loxo yi du ko tàllal ba mu ëpp, du ko bank ba mu ëpp. Day jël loxo yi rek, ñaari loxo yi mu xaw ko lem, jël ko dugal ko ci biir saako ceeb bi ba mu fees, mu génnee sotti ci bool ba muy ñeenti yoon, muy benn bopp. Borom kër gi génnee ko, génnee ko soxnaam, génneel ko doomam, yaayam bu fekkee moo leen di dundal, ak képp koo xam ne dundam yow la war.
Soo génnee adakay muurum koor, da nga koy génne wàll adakay muurum koor. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko te nangul ñëpp nag. Yal na Yàlla nangul ñëpp, ba ci ki ko génnee ci xaalis ak ñëpp, yal na Yàlla nangul leen. Waaye daal, en tant que kuy jëfe te lii may jàngale lay jëfe, moom laa mën a ubbee ci ñëpp. Maa ngi fàttaliku xaw ma 2 at ci ginnaaw war na ko waat, benn mbokk ndeysaan mi ngi ci réewu Europe bi benn, xam naa du ñàkk dina déglu waxtaan bi. Boobu ñu ngi laaj ci sànc bi ci daara ji pour tabax bi. Pour tabax bi. Mu dem seen jumaa ji foofu ndeysaan, adakay muurum koor ja mu dajale ko mu mat ay millions. Ci li ma wax ne loolu la ci euro, millions yi xaw na takku. Mu ne pour daf ko laajte woon foofu pour dajale ko pour daara ji, ndax daara ji ñi tabax. Mu ne ko déet, daara ji d'abord, adakay muurum koor moom du pour tabax, du pour tabax daara, pour dañ koy jox miskin yi. Beneen bi, man dama bokk ci ñiy ubbee ne adakay muurum koor duñ ko joxe ci xaalis, kon mënu ma ko jël ci xaalis. Ndeysaan, noonu la millions ya delloo. Xam naa am na ñu ma jege ñoo xam ne su ma leen ko waxoon ñu mere ma. Waaw, su ma leen ko waxoon ñu mere ma ndeysaan. Waaye mi ngi noonu, ñeme wuñu ko. Am na keneen it mi ngi États-Unis, moom naa tudd sa réew mu ne moom it noonu benn année mu tudd som bu mu bëgg a yónnee, ndaf ma koy yónnee pour adakay muurum koor. Ma ne ko ah, xaalis nag moom du ma ko jël adakay muurum koor, comme du ma ko joxe. Pour wax ne rek lii ñuy jàngale nii, loolu la ñuy jéem a jëfe pour ñu bàyyi ci xel. Yal na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.